Ca Yàlla mu nekkoon lu metti lool. Soxna si di Ami am lu ko naqari lool lool ci biir xolam, ginnaaw boo xamee ne borom bitig boobu nga xam ne mooy nijaayu Ousmane moomu yor bitig bi ñëw na attaqué ko ci waxtu guddi, comme ni mu ñëwoon daal di koy jox xaalis boobu ko jëkkëram yoreloon. Noonu la fa ñëwaatee beneen yoon boo xam ne daf ko attaqué, wax ko kàddu yu ñaaw, ndax lépp dafa jàpp ne soxna sii di Ami moo dem wër ci dëkk bi wax ne ñoom ñaar dañuy génn, muy yëkkati alal di ko jox. Ba loolu indil ko jafe-jafe ci ménage am, jabaram di ko ci indil ay problème, te loolu yépp ay rumeur la, dara leeru ko ci. Mu ñëw nag attaqué soxna Ami, wax ko ay kàddu yu ñaaw, daal di wane ginnaaw, daal di dem. Ndeysaan, def lu baax daal jafe na. Ma nga def lu baax, yëkkati bor bi mu yoreloon borom këram, fay ko ko te Yàlla rekk tax. Waaye seytaane fexe na ba yàqalaat ko ko ginnaaw bu mu jax-jaxalee xolam, jaaree ko ci jabaram, mu ruux ko ba mu jàpp ne Ami dafa wër di yàq deram, mu ñëw daal di attaqué Ami. Moo tax nit danga war a teey ànd ak dal. Soo déggee dara, bul dégg rekk gëm, saytu ko, topp ko ba am lu wóor lu leer. Soo mënee topp nga topp, soo mënul topp nga bàyyi wala nga jéggale te Yàlla rekk tax, ndax nag àdduna amul solo. Waaye moom borom bitig boobu, bi mu defee loolu wane ginnaaw, soxna Ami nekkoon na ci naqar gu taratar, jooyu métti, doomam Salma di ko dëfal, di ko delloo si ci Yàlla. Bi ñu xëyee, soxna Ami daldi woo doomam Salma, ñu toog jotaay ngir waxtaan. Mu ne ko: tey dama bëggoon ñu waxtaan en tant que yaay ak doom, ndax damay soxla conseil yow ma mën a jàppale, ndax sama xel mi dafa am lu ci nekk. Gis nga ne bi sama boroom kër génnee àdduna ba léegi, bi sa papa génnee àdduna ba léegi, dañoo nekk ci ay jafe-jafe yu metti. Ñoo ngi sant Yàlla bu baax nag, ndax Yàlla ñu ciy génne. Jafe-jafe yi du sax ñàkk gi ñu ñàkk, du sax jafe-jafe wàllu dépense ak wàllu financement. Problème bi problème mu dëkkandoo la, maanaam sa xaritu papa bii du Dudu, nga xam ne sorewuñu, këram ma nga nële ca kaw, moom moo commencé def ñu noonu di ñu noonoo, te njort naa ne lii di xew loxoom génn ci. Beneen bi mooy gis nga soxna si di Ndumbe, di jabaru borom bitig bii diw, gis nga attaqué na ma fan yi, xeex ak man ci mbedd mi, wax ma wax yu ñaaw, duma naa ko, waaye teewul bi ma koy won ginnaaw wax na wax yu ñaaw ci man, te ña taxaw ca mbedd ma ñëpp mën nañ koo gëm, donte ne ñëpp bokkul yam. Waaye wolof yi dañu naan yow a yow a gu nekk fu yow a yow a àgg du maanaam fuñ ne yow la rek du man mënu fa àgg. Naan yow a yow a fu mu àgg rek du man mënu fa àgg. Fu ñu lay tuumaale rek mënoo faa dem fépp daal di miim ne lañ lay tuumaal du dëgg. Donc man gëm naa ne lii nga xam ne xew na ci koñ bii ak tuuma yu ñaaw yi ñu teg suñu der bii, suñu digganteeg diw mi, ba ci yow mi sax ñu bëgg la cee boole, te xale bu ndaw nga xamagoo dara, dangaa bàyyi sa njàng, bàyyi lépp ngir man, ngir jàppale ma. Léegi nag comme lii am na te ñun xam nañ bu baax ne li ñuy wax dara amu ci, waaye ñu doyloo Yàlla sunu borom, wéeru ci moom, wakkiilu ci moom, waaye sunu dundin ci koñ bi xat lool te problème yaa ngi dem, xamuñu fan lay yem. Est-ce que duma jaay kër gi daal di jéem a wut fu ñu dem toxu ji? Salma ne ko: déedéet yaay, duma la bàyyi sax ngay àggali lii moom du xalaat benn yoon, ëpp naa xalaat. Yaay yow tamit fàttalikul bu baax, kër gi sunu kër, sama kër papa la, man ak samay rakk Moussa mi ak El Hadj bu ndaw bi. Te benn affaire, sama papa dafa bëggoon kër gi lool, ñun ñëpp fi lañ juddoo, te yàgg na ma ko wax cofeel gi mu am ci kër gi ak itam yàgg gu mu yàgg bëgg kër gi, lépp loo xam ne def na ko fi ñun ñu màgg ba jariñoo ko, maanaam bëgg na sunu njariñ Ñu amee ko, ñu tàmbalee ko ci kër gi. Beneen bi itam mooy sama papa ci boppam, su doon dund, soo ko waxoon lu mel nii dafay bañ. Kër gi buñ ko jaay, nañu wakkilu ci Yàlla. Te kër gi bu ñu ko jaayee, loo mën a jëndaatee kër doo ko am. Xaalis bi mën nañ koo lekk wala ñu koy fayee ay loyer, location. Sama rakk yi bu ñu màggee, man sax mën na maa dem sëy, jigéen laa, waaye sama rakk yi bu ñu màggee duñ am kër guñ fi bàyyi, gu leen fi seen bàyyi bàyyil, ndax seen bàyyi bàyyi na fi kër. Duñ am kër guñ nekk ñoom ak seen jabar wala seen njaboot. Moo tax daal kër gi bu ko xalaata jaay benn yoon, nañu resté ci kër gi. Te gis nga tuuma yooyu ñuy teg suñ kaw, suñu génnee dem day gën a yokk. Bu ñu toogee nag, Yàlla mën na dogal tuuma yi daal di effacé wu. Yàlla mën na fay lépp, wane dëgg bi ba ñëpp a xam ne ñun ñoo nekk ci dëgg, waaye ñiy wax ci ñun safaan ñoo nekk ci ay tappale. Te man gëm naa ne loolu dina am, ndax gëm naa Yàlla. Léegi nag li ma lay ñaan lenn rekk la, moom laa lay ñaan, mooy yaay, na nga génne loolu ci sa xel mi ak sa xol ba mu set wicc. Ndax comme Duudu mi nga xam ne moo nekkoon sama xaritu papa, moo wëlbatiku nekk sunu pire ennemi, jàmmaarloo ñun, di guerre ak ñun. Beneen bi tamit mooy koñ bi, gis nga Ndumbe moomu ak jëkkëram, tey wëlbatiku nañ nekk suñu ennemi ak wax yu ñaaw yi ñuy wax. Imaam bi bi fi ñëwee barki démb, gis nga ni mu gëmee woon, waaye bi nga waxee ak moom la su borom dogal xel mi daal di dellu si. Te gëm naa ne imaam bi ku wax ak moom dana la wax dëgg ji. Kon nag nañ teg lépp ci loxo Yàlla, comme ni ma la ko baaxoo di wax, ndax nag sunu borom ku mu bëgg rek lay teg nattu. Yaay ji ne ko: "Jërëjëf doom, man day wax dëgg Yàlla awma leen lu ma la wax lu dul di la sant rek, di santaat Yàlla mi ma may doom bu mel ni yow. Dama am fierté ci yow. Su ma lay xool damay am contentement lool, ndax damay xalaat ni su ma amul woon doom bu mel ni yow dina métti lool. Taxaw nga ma ci côté yépp. Fi mu ne yow xale nga, waaye dafa mel ni taxawaay bi sama borom kër amoon ci man ak bi samay waajur yépp dangaa boole am ko. Fu ma gëstoo gis la sama wet, nga yor xalaat bu rafet bu jub, waaye nga yor itam jikko ju rafet muy ak njub. Te njub nag mooy li am solo, rawatina ci ndaw. Xam naa ne yow di nga sonn, ndax jikko yi nga yor ak fi jamono toll ak ni jamono yàqoo. Seytaane soxla na la, bakkan soxla na la, àdduna soxla na la, waaye xeexal ak ñoom yow itam ba rëcc leen. Bis boo leen rëccee ba am 40 at jàpp 50 at, fekk am nga njaboot, di nga xam résultat bi. Yàlla da lay fay ba faw. Waaye rëcc leen nag lu jafe la, ndax boo tollee ci 15 at jàpp 16 at, àdduna commencé di la war boppam, bànneex yi di la jege si. Su boobaa nag da ngay bëre rek, bis bu nekk ak combat bi nga war a bëre ba keraa ngay mucc, ndax mucc ci àdduna bii lu jafe la. Ndax seytaane bi ñu sunu borom tànnal ne mooy sunu noon, dafay noon ba am kàttan, ba am doole, te li mu bëgg lenn képp la, moom Iblis. Comme ñun doomu aadama yi, ñun maam aad, ñun ñi nga xam ne njabootu maam aadama lañ, ñoo ko xañ garaat bi mu amoon digganteem ak boroomam. Ñun ñoo tax mu génn àjjana ga mu dëkkoon, ndax sujjootal gi ko sunu borom digal mu sujjootal ko, sujjootal ko sunu maam aadama, mu xeeb ko ba Yàlla mere ko ci rékki ko. Rékki boobu nag du ñu ko baal mukk, faw mu fayu, faw mu venger wu ci ñun. Moo tax képp koo xam ne ci bani aadama nga bokk, war ngaa takkatu bu baax, xam ne seytaane moo ngi léewtoog yow, di bëri yow bëre bu métti. Benn nitu Yàlla bu baax dafa waxoon ne jihaad yi mu fi fekk mag ñi daan ko jihaad ci ay arme, moom daf koo teg nële di jihaad ak bakkanam. Salma ne ko: "Est-ce que wax jooju de yaay, dafa mel ni doon naa dégg wax ju mel noonu ci ay nettali ci jëmm ju baax." Mu ne ko: "Waaw kay sama doom, jëmm ju baax muy maam Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mi dëkkoon Tuubaa." Mu ne ko: "Ndeysaan, man day yaay bëgg naa sax koor gi ñu ci amal ay jotaay yu am solo, jotaay yu jàngale ak yeete, man ak yow. Sa doom bii di sama rakk bii di Moussa sax xale la, moo ngi ci 2 at jàpp 3 at, Waaye su mënoon a comprendre li ñuy wax, day bokk ci jotaay bi. Waaye ay xale lañ, ñu teg leen ci sunu xadara bi rek ñuy def waxtaan, ndax loolu dina féexal sa xol, féexal sama xol. À part télé bi ñuy topp di seetaan nii, dinañ mën a am temps bu ñu mën a waxtaanee ci sunu diina, luy mën a defar sunu àdduna. Ndax di nekk ci internet bi di seetaan ay comédie, lu lay reeloo, luy passé sa temps bi, te loo xam ne wax dëgg Yàlla bu amee njëriñ itam bariwul. Moo tax daal li gën mooy waxtaan boo xam ne day defar sa jikko ba problème bu mën a ñëw ci àdduna rek nga xam nan nga koy gérer. Ndax nag bu caaxaan jeexee fii, Yàlla képp moo fi nekk. Mu ne ko wallaay doom, Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla rek moo fi nekk. Noonu Salma fi mu toog di waxtaan ak yaayam, téléphone am daal di sonné. Waaye li ko yéem mooy numéro extérieur bu Angleterre moo koy woo. Mu décroché, daal di wuyu, daal di ne allo. Mu ne waaw, allo. Mu ne hee, kooku du Salma, Salma mu baax mi, na nga def? Mu ne ko waa, man la Salma de, gañe nga ma de ku baax ki. Mu ne ko xam naa doo xàmmee numéro bi, baat bi tamit mën nga ko bañ a xàmmee, waaye sa xarit, sa jëkkëru yoonu Yàlla, sa lépp moo lay woo. Salma daal di muñ ne ko jëkkëru yoonu Yàlla, daal di xaw a muñ, xaw a ree. Daa wax ji daa xoromu ci moom, koo xam ne xamoo ko, mu ne la jëkkëru yoonu Yàlla. Mu ne ko man la sa mag, sa xarit, sa lépp, Idi. Idi daal di jaar ci sant bi, doomu Duudu. Mu ne yii Idi, Idi, noo def, yaa ngi ci jàmm? Mu ne ko maa ngi ci jàmm. Mu ne laa, pourtant fan yii rek maa ngi lay tudd ci sama yaay, mu naan ko man Idi moom maa moom ci jàmm. Mu ne ko wallaay maa ngi ci jàmm, maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax a baax a baax. Sénégal nag xëy na bi sama yaay gaañoo, mën naa ne boobu laa fi géej. Après bi sama dese yaay bi noonu, jafe-jafe yooyu doxoon sama diggante ak sama papa, boobu laa fi géej. Xam nga delloo woon naa ci samay nijaay Gàmbi, ndax ñoom Gàmbi lañ dëkk. Mu ne ko waaw waaw. Mu ne ko sama benn nijaay bu baax nag boo xam ne dafa doon liggéey ci Air Gambie bi moo ma jàppale ba ma am ay papier dem Angleterre. Mu ne ko gis naa numéro bi kay, numéro Angleterre la. Mu ne ko effectivement. Idi moo ngi wax ak moom sax ci kàllaama wolofu Gàmbi lay waxee ak moom, ndeysaan. Mu ne ko léegi daal Gambien nga 100%. Mu ne ko ah, gis nga rek, wolof yi dañ naan ko xamul foo jëm dellul fa nga jóge woon. Comme sama yaay ngor la xamante woon ak sama papa, jàppale ko, jëlee ko, jàppale ko ba sama papa toll fi mu toll, sama papa woor ko, indil ko ay jafe-jafe ba mu génn àdduna. Man tamit mu bëgg ma cee boole. Samay nijaay jël si ma, ma dem Gàmbi toog fa. Yàlla dimbali na ma ba maa ngi nii Angleterre. Mu ne ay waay, ay ndeysaan. Noonu nag ki nga xam ne mooy Idi daal dina ko soo gisee ma woo la nag, mooy yow dafa am souvenir yu bari yu may fàttaliku ci yow. Maanaam jànq yi ma xam yépp, maanaam cepe, xam nga ñoom Gàmbi jànq cepe lañ koy wax. Mu ne ko jànq yi ma xam yépp, mooy disquette yi ma xam yépp, yow yaa ci nit ku jullitee ku baax. Ndax Gàmbi nee naa fa xamante nag jànq yu bari, mais àdduna rek lañ bëgg ak fo. Sénégal googu ba mu fay nekk ci sama kër papa, koñ boobu xale jigéen yu bari yu fa nekk amuñu diina, waxtu julli du jot bañ dem julli. Yow laa daan gis, yow ak sa papa ak sa yaay ngeen di julli waxtu yi. Yow laa daan gis nga may conseil ay conseil yu baax. Dama daan mere sama papa sax su ma ñëwee ci seen kër, yaa ma daan dëfal. Dama daan toog di am jafe-jafe lu ma lekk ak lu ma naan, sa yaay moo ma daan jàppale. Yéen li ngeen ma defal, defal ko sama yaay, du ma ko fàtte ba ilaa yow mi diin. Daal di couper appel bi ndax boobu moo ngi jooy. Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek La koy seetee. Bu dee ne nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel. Noonu Salma daal di wax: "Allo, allo, allo." Ne hee, coupé na de ndeysaan. Daal di teg téléphone bi nag, daal di dëgg mu nag ndeysaan, muuñ nag, xaw a jaaxle. Yaay ji ne ko: "Mbaa jàmm la, Salma, lu xew?" Mu daal di ree, ne ko: "Idi moom doon woo, Idi doomu Duudu." Mu ne: "Laa, Idi, hee hee, ay ngaa boon nga ma koo paas sama doom ji Idi waay." Mu ne ko: "Idi day léegi moo ngi Angleterre." Yaay ji ne ko: "Angleterre?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Ay, alhamdulilahi rabbil alamin, wallaay ndeysaan de." Noonu rek ndeysaan mère bi daal di jël loxoom taf ko ci bëtam yi, commencé di jooy. Noonu Salma ne ko: "Ah yaay, luy jooy? Lu xew? Mbaa jàmm la?" Mère bi di jooy, di jooy. Salma nag xam na ne ci koor la ñu nekk, mënta dem jël ndox di ko jox yaayam, waaye mun tàpp tàppal ko, jël ndox wis ko ci kanam gi noonu, daal di koy nax daal, lëng ko, na ko: "Yaay, bàyyi li ngay def waaye boo defee li damay jaaxle." Soxna si daal di pere fomp rongañam ba jaa ngi xonq cuur nag, mu xaddamiku, baat bi xaw a changé. Mu ne ko: "Salma, soo gisee ma jooy jooy métti yi, sunu borom moo tax ma jooy. Sunu borom tabaraka wa taala moo ma jooyloo." Mu ne ko: "Ah, nan la la sunu borom jooyloowee?" Mu ne ko: "Damaa xam ne Yàlla neexut a xam, ku naqaree xam la, ndax Yàlla day buur bu màndu bu mën a atte, dina atte ba atte ñaar ñoo xeexul. Lii bu amul woon ma rus. Te gis nga Idi mii, man maa lay waatal ne la fu mu jaar dina am lu baax. Idi yaayam dafa sonn, yaayam dafa nekkoon nit ku am diina, ku baax. Xam naa nag histoire bi doo ko comprendre à 100% parce que boobu yaa ngi gën a nekk xale. Idi moom sa waay la woon. Idi, Duudu mii di sama xaritu borom kër daf doon liggéeyee Gàmbi, jógee Sénégal dem Gàmbi di liggéey, amul dara. Fa la xamanteeg yaayu Idi. Yaayu Idi moo ko jàppale, wutal ko liggéey ba ay parents may ko ko. Nanguñ ko woon sax may, waaye moom moo soxna si moo leen ñaan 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 ba ñu may ko Duudu. Duudu am soxna nag. Yaayu Idi rafet lool, jonga ma mel ni jigéen war a mel, nangoo ànd ak moom ñëw Sénégal sëy si. Waaye gis nga bi mu sëy see ba am fi benn doom muy Idi, ay mbokk Idi di ko jàppale ba Duudu li mu am ci alal lépp, ginnaaw Yàlla mbokk yaayu Idi bi ñoo ko doon jàppale, mooy Gambien yooyu. Mu gis xale bu jigéen daal di koy bëgg, muy soxna si mu takk nii. Mu ne ko: "Mooy soxnaam si?" Mu ne ko: "Ah, mooy soxnaam si diw." Daal di tudd turu soxnaam si fa nekk actuellement, mooy ba mu fa demee noonu soxna si ko dalaloon. Mu ne ko soxna si Duudu boobu, bi mu ko xamee la commencé indil problème aaw bi. Ñu am fi problème ba mu fase woon ko, mu dellu Gàmbi. Yàlla dox na, Yàlla dogal mbokk kii doxaat ci, mbokk Duudu yi doxaat ci bañ takkaat sëy bi, mu ñibbi siwaat. Xaw ma daal luñ bañ jafe-jafe lañ am, soxna si feebar, nekk ci ay jafe-jafe, ngoram mayu ko muy delluwaat Gàmbi ci ay mbokkam, ndax bëgg suturaal borom këram. Ko am nañ benn doom. Idi nekk xale bu ndaw di ànd ak yaayam, di sonn, di tol talaan. Souffrance boobu la yaayam dund ba génn àdduna, ñu bëgg ko cee boole. Yaayu Idi daawul jóg sama kër. Saa bu amee problème fii la daan ñëw, maa ko daan defal. Soxna su am diina, soxna su dëgg, su baax. Liñ doon dund man ak moom ak soxna coono yi mu doon coono, xamoon naa ne du neen. Moo tax ma xam ne yàgg yàgg dina am lu baax. Ndeysaan, tey nag fekkeewu ko, waaye gis nga doomam Idi moo ngi nii Angleterre, te gëm naa ne fa mu nekk Yàlla dina ko defal jàmm. Daal di nag ko nettali histoire bi lépp Salma. Salma comprendre ko. Salma ne: "Xii, man de na ma Yàlla baal, ci koor laa nekk, du ma bàkkaar, waaye Duudu mii, tonton Duudu jaaxal na ma. Kon moom li yàgg na, jikko ji yàgg na ci moom." Yaa ji ne ko: "Garaawul, bàyyil, bul wax, ñu koy may tiyaaba ndax dañoo ne ci koor, bu ko tudd, bàyyi ko noonu." Moom ma xam ne Yàllaa ko ëpp doole, Yàlla gis na lépp. Ñu daal di génn ci débat boobu. Yaay ji laaj ne ko: "Waa, lu la Idi wax nag?" Mu ne ko: "Moom de xam naa ne daal ndeysaan sama numéro dama ragal ne waa koñ bi ñoo ko jox, xëy na xaritam yi nekkoon fii, diw ak diw, xam naa ñooñu mu yarandool, ñoom am nañ sama numéro, xam naa ñoo ko jox kon, ndax yaakaar naa du ko bu ko laajee papaam, papaam du ko jox, yaakaar naa loolu." Waaye daal dafa coupé, ndax doon wax rek digganteem yow ak yaayam ni ngeen meloon, daal di coupé, xam naa day jooy. Mais bi ne ko: "Wallaay ndeysaan, àdduna moo ngi nii, moo tax ku yebu rek def lu rafet, ndax Yàlla yàkkamtuwul dara.
Te lépp dana leer. Ndeysaan, ca Yàlla, jàngale yu bëree bare bare bari rek ci épisode bi. Fii lañ yemale épisode 7 bi, ñu jox leen di daje épisode 8 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.